Ah, jërë ngeen jëf. Ginnaaw ba ñu màggalee ci jàmm, li gën a fës nag ci màggalum Touba bi bokk na ci kàddu yi nga xam ne xalif des général Serigne Mountakha Mbacké diglal na ko li nga xam ne moo nekk doomi aadama yi ci altine bi ci cérémonie officielle ba. Muy xam ne rek ne ginnaaw ba mu ñaanee Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci askan sunu gaal, di xam ne rek ne ndaw yi nañu moytu bu baax a baax, moytu li nga xam ne moo nekk mbiru internet, rawatina réseaux sociaux yi nga xam ne saa su nekk rek ñu ngi ciy gis mbir yu bona bona bon, te lépp doonul kulul xale yi. Te tamit gën naa ñaax li nga xam ne mooy ndawu Sénégal, di leen wax ne leen moytu leen bu baax a baax a baax, xam leen li leen war, xam leen fi ngeen di teg seen tànk, te moytu leen di dugal yenn image yi wala yenn vidéo yoo xam ne rek mun naa tasim réew wala mun naa yàqub àdduna. Ba pare ñu xoolaat jikko yi, ndax nag Sénégal dëkk boo xam ne la dafa am ñaan, ndax bu ngeen xoolee yenn dëkk yi mu ngi tàkk te lu nekk nga fay xew, waaye Sénégal boobu ba néega ni Yàlla mu ngi ñuy suturaal. Ba tax na nag dañoo war a nekk ci yoon bu baax bi, su ko defee rek suñu borom dimbale ñu. Moom Mbacké Balla Aïssa nag gën naa ñaax ndaw yi, di leen xam ne rek ne faaw ngeen xoolaat fi ngeen di teg seen tànk te mootu li nga xam ne moo nekk mbiru internet, ndax nag Sénégal lu yàqu rek internet a ko yàqu. Ba tax na nag mu ngi ñaan bu baax a baax ndaw yi xam fu ñuy teg seen tànk, gën a sax di jaamu Yàlla, ndax nag réew mi réew jullit la, te lépp loo xam ne dañ ko war a def rek dañ ko war a teg ci lu baax. Moom Mbacké Balla Aïssa gën naa nag ñaan xale yi daal ñu moytu bu baax a baax. Ca beneen wàllaa ba nag, ki nga xam ne mooy porte-parole des mourides Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, moom nag mu ngi ñaan nguur gi rek ñu gën a bàyyi xel li nga xam ne mooy ñàkkum ndoxu Touba, waaye tamit li nga xam ne moo nekk mbënd bi nga xam ne sonal na Touba Mbacké lool lool lool. Moom ñun daal lu ñu mën a jàpp ci wax jooju noonu mooy Serigne Mountakha Mbacké def na ay ñaan, waaye tamit ñaan ndaw yi ñu gën a moytu li nga xam ne mooy mbiru internet, xam fu ñuy teg seen tànk. Waaye tamit sa wàllaa ba, ki nga xam ne mooy porte-parole des mourides Serigne Bass Abdou Khadre ñaan na nguur gi daal ñu gën a jël matuwaay ci li nga xam ne mooy wàllum ndox mi, waaye tamit li nga xam ne mooy mbënd mi foofee ca Touba. Ca beneen wàllaa ba nag, lu gën a doon buzz mooy famille ki nga xam ne moo nekk Askia Touré, moom moomay nga xam ne mooy homme d'affaires bi. Moom nag ci li nga xam ne mooy màggal bi, soxnaam moom moo toj géew gi, ndax nag soxnaam si foofee ca këram, ginnaaw ba ñu reyee li nga xam ne toll na ci 10 li nga xam ne mooy gëlëm ak cinq juróomi li nga xam ne doon na ay nag. Waaye tamit moom moomay di soxnaam sax ki nga xam ne mooy Nguy Fall. Nguy Fall nag dafa takkoon ci wàllum or ay takkaay yu bëree bëri yu toll ci 12 ak kilo ci loo xam ne or la, d'après les informations, waaye tamit ñaari ensemble yoo xam ne ay jamaa la, waaye tamit toll ci ay yére yu nga xam ne jot na ko sol ci màggal bi lu toll ci 11. Mbir mi nag nekk bruit lool, ndax yére yooyu yére yu seer trop la. Mbir mi nag gisoon nañ sax ab bëri woon na ab laaj bu bëree bëri do ginnaaw doomu Nguy Fall bi ba mu génnee di xam ne rek ne màggalum Touba moo demee noonu, te yaayam day sant ndax màggal bi moo ko war, ba pare nag di sant seen waajur bu góor boobu noonu di Askia Touré. Gis nañ ne nag njabootu Askia Touré boobu noonu, rawatina soxnaam di Ngoye Fall, moom ñoom ñoo nekk à la une des réseaux sociaux. Dem nañ sax ba gis Ngoye Fall moomee jël ab masque or def ko ci li nga xam ne mooy ci gémminam nga, lépp rek pour que moytu li nga xam ne moo nekk mbas mi, waaye tamit respecté mesures barrières yi. Waaye lu gën a jaaxal nit ñi mooy mbiru or la jël def ko li nga xam ne mooy masque bi, ba tax na nit ñi bëree bëree bëri yéen nañ ci yàbbi. Lu ci am ba am daal, jàpp leen màggal Touba moom fu mu ne nii waa njabootu Askia Touré, rawatina soxnaam di Nguy Fall, ñoom ñoo remporté li nga xam ne mooy mbir bi, ndax ñoom ñoo nekk à la une des réseaux sociaux. Laaj bi ñëpp di laaj nag mooy ex sa màggalum Touba ren bi nii, li nga xam ne moom la njabootu Askia Touré def ak Nguy Fall moomee nga xam ne mooy soxnaam, ex sa jar na ko am jaru ko? Mbir maa ngi noonu, jërë ngeen jëf.
Askan xaw ma na koy loxo barki Alxuraan. War na Alxuraan karim, ba ma la gisee fas laa la tegoon fas. Yaa ngi gis fas yooyu ñuy làpp, xam nga dafa am laab yoo xam ne day dugg ci biir, am laab yoo xam ne fas laa la tegoon. Man dama laa gis masque bi rek ngay naw di fërri fërri ma ne lëppaa lëpp. Ma ne waa lii lan la? Ñu ne ma masque or la. Gaa yi ngi coow masque or bi bëreegul, nga laal leen kal kol or. Ko bu leen boobu lu yàq na ma man aw ma ci problème de, j'ai aucun problème avec ça. Mais le problème xam nga mooy lan? Mooy maanaam sénégalais yi baadoole yi nga xam ne yoruñu, ñi amuñu, ñi nga xam ne ay pauvre lañ, dañuy jàpp ne maanaam da leen di metti affaire bi, da leen di tout ça parce que amuñu xaalis. Ba pare yow ngay jël ay kolu or, ay masque or, ay silibu or, ay cité wu or. Ah, mooy loolu daal. Xam nga, leer na ma ne mënoo saa si suuf ak ci kaw, mais kon def nga ko lépp or. C'est pas normal daal. Loolu moo metti ñi nga xamante si nii mooy ñi nga xam ne mooy askan bi nga xam ne dañoo pauvre. Deuxième cas bi, ma ñëw ci Karim Xrum Xax. Karim Xrum Xax, yaa dugal sa bopp. Gisoo waa Sonko commencé na di la sulil say mbóot, ñu ngi lay génneel lu garaaw, lu garaaw a garaaw. Yaa leen tooñ, ñooñu kenn du leen laal. Booy Sonko yi foo leen laalee ñu génnee la dara saram nday nii rek, ñoom it kenn du leen laal. Karim Xrum Xax, yaa tooñ sa bopp de. Xrum Xax, yaa tooñ sa bopp, ah, yaa tooñ sa bopp. Waaw, mais soxna askan ba tey ci yow laay ñëwaat. Xaw ma askan la, xaw ma nogay. Xoolal Momy Kébé ni mu simple, te Momy Kébé ku ko xam-xam ne Momy Kébé papa, ku xam Momy Kébé xam ne milliardaire la, yor na xaalis, mais dafa simple, wàccee boppam, màggal màggal gu jaar yoon, gu riche, gu nice, nekk yaay faal. Ah, mais yow daal ñëwoo lu dul màggal gu lu dul man daal takk sa masque yooyu mel net guy simb. Ah teg waaw, man daal yéen màggal gi daal, man daal màggal gi mu doon nii ay foo ngeen ko jàppee nii daal. Màggalu Serigne Touba gi ngeen bëgg koo jël def ko xawaare, lu tax simple leen? Man loolu mooy sama problème. Mais c'est honte,